Lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Sëriñ bi, noo ngi deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan. Nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Sëriñ bi, noo ngi deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan. Nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Aati rasulillahi ma lam yakuni wala yakuna abadan li mumkini. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wazir baraa'i. Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum yéen mbokk yi, rawatina mbokki taalibe yi topp liggéey bi fii seen télévision Xasaay TV. Ñoo ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala, di julli si sayyiduna Muhammad rasulullah, sangub sang yi, di ñaan tey siyaara saa su nekk Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa Sëriñ Touba, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Fall jëmm, xalifa maam Cheikh Ibra, moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanal njabootu sëriñ bi, mboolem kilifa diine yi ak mboolem kilifa aada yi. Yéen mbokk taalibe yi topp liggéey bi, am nañu mbégte, amaan nañu mbégte si janoowaat ak yéen si beneen jotaay boo xam ni mënees na ko tudde entretien, ndax tey suñu borom dafa dogal dañoo am gan bu tedd koo xam ni ndaw la si at, wante mag la si xel bu yaatu, di Serigne Bamba Mbaye, bind benn téere boo xam ne moom lañ fas yéene waxtaanee. Sëñ Bamba nag, di fàttali rek, moom journaliste présentateur la, di hagiographe, di poète, di enseignant. Mu benn téere boo xam ni titrage bi mu ngi tudd Analyse des manifestations de la crise économique mondiale des années 30 en Afrique occidentale. Bataaxal boobee nga xamante ne mën nañ ko wax mooy téere ouvrage, moom lañ fas yéene waxtaanee tey. Sëñ Xaadim, xam naa dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokki taalibe yooyu teelu si Xasaay TV.
Asalaamaaleykum. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Barke borom Tuubaa. Mbokk julli di dawet na mbokk taalibe yi, ñu ngi jiite suñu nuyoo sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murid, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Amiin.
Naka noonu noonu ko ñaanee mboolem kilifa yoo xam ñu ngi ci biir réew wala ñu nekk ci bitim réew. Di sant mbokk taalibe yi nga xam si ñooy bàyyi xel seen Xasaay TV fii ci biir réew ak ci bitim réew mi. Di sant bu baax sëñ Amady Fall Ibrahim, suñu mbokk taalibe, suñu jëwriñ bu baax, di suñu jëwriñ ci métier bii nga xam si moom mooy journalisme, dalal ñu ci tàggat. Di ko sant bu baax, di sant képp koo xam si yaa ngi topp Xasaay TV fii ci biir réew mi ak bitim réew mi. Asalaamaaleykum.
Ah, jërëjëf sëñ Xaadim, jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi. Bamba mooy Xaadim, Xaadim mooy Bamba. Sëñ Xaadim, nga bind livre boo xam léegi maa ngi tudd titrage bi di Analyse des manifestations de la crise économique mondiale des années 30 en Afrique occidentale. Mu mel livre bi ñu ko mënee wax si xolof mooy xarnu bi. Te xarnu bi, ku ko dégg xel yëpp da dem Serigne Moussa Ka. Te Serigne Moussa Ka, bu mu koy bind, dafa am li taxoon mu bind ko. Te it suñu borom dogal may la xam-xam gu yaatu gu doy ni nga bind ko am yos doole si jamono bi nga xam ne jamonoy Covid bi la. Ndax xarnu bi jamonoy bekkoor la, jamonoy tartar. Te Covid bi am na loo xamante ne impacté na ko si àdduna bi yëpp. Mën nañu wax tuuti la si crise mondiale. Lan moo la motivé nga bind livre bi, rawatina jamono yi nga xam si jamonoy Covid lañ nekk?
Waa sëñ Mouhamed, macha Allah, laaj bi am na solo lool ci tey lu mat a leeral, surtout ci jamono ji ñu nekk. Waaye comme ni nga ko leeralee rek, titre bi moom ñu ngi ko tuddee Analyse des manifestations de la crise économique mondiale des années 30 en Afrique occidentale française, AOF, plus particulièrement au Sénégal, dans le poème Xarnu bi de sëñ Moussa Ka. Kon xëy na jëruñu crise bi rek étudier ko en tant que tel, waaye dañoo jël mbindum sëñ Moussa Ka ci xarnu bi, benn ci ay wayam, ay tàggam, Ci ay lim daan leeralee bara jamono jooju nga xam si bekkoor beeg yooyu yëpp, xam naa danañ ci ñëw. Waaye naka la crise bi ak loolu lépp feeñee ci mbindum sëñ Moussa Ka ci noosem bi di xarnu bi. Ñun nag li ñu motiver mooy comme dañoo nekk ay murit, am yéene liggéey sëñ Tuubaa. Xëy na ku ci nekk am na foo mën a ñee ña nga ca télé ba, ñee ña nga sa rajo ba, ñee ña nga ca xidma baag yi demee noonu. Waaye ñu tamit xëy na comme suñu borom def nañu xaw a jaar tuuti ci école nasaraan yi, xëy na dana xaw a fortaat tuuti loo xam si jàpp nañ dañ ci mën a liggéey ku tedd ki. Léegi rek ci lañ xalaatoon di suñu borom xiir na ci mbind. Ba ñuy bind nag, màggal gi jub si màggal Tuubaa. Ma ni pourquoi pas ma barkeelu ci ab article ci demee nii, bu ko defee xëy na dana bu joué ci communication màggal gi, ndax màggal gi bu jub see kon xam na ni sax les grandes expositions sur le mouridisme bi waa Hizbut Tarqiyyah di def ak yeneen ak yeneen lépp, ndax ñëpp dañu am benn regard jeté ko ci Cheikh Khadim ak ci Touba ak ci màggal gi. Kon lépp loo fa génne ci moment boobu, nit ñi dañ ko mën a jariñu ko, ndax ils seront intéressés par la littérature mouride ak l'enseignement et la vulgarisation des enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ne kon naa ci participer def loolu, waaye ba ma ko bindee, amoon yéene def ko article nag. Article moom xëy na daanaka du bari noonu, xëy na bu matee ñett page wala kii, xëy na sax mën na cee yem. Ba ma ko bindee nag, daal koy envoyé sama benn encadreur, mu nekk professeur à l'université Boston bu États-Unis, ñu koy wax Fallou Ngom. Ku ne xam ko ci yoonu murit, muy gëstukat bu mag di professeur foofu. Mu xool ko, correction bi yëpp, après mun ma daal moom yéene moo doon ma jaarale ko ci revue scientifique yi. Waaye ku ne xam ne revue scientifique moom seeni sàrt ak yi demee noonu. Ko tax xam naa ni comme que amaanay dégg français gi ak wala respecté seen règle, xëy na xaw na waat may naa jéem a kii rek. Waaye gannaaw gi nag am sam benn mbokk taalibe boo xam ne si ñu ngi koy wax sëñ Touba Seck, moom moo nekk Xelcom Picture, moom moo nekk infographe di murit, sama mbokk taalibe bu baax. Nekk ñu bokk daara Fatou bi ci UGB. Suñu borom xëy ko ci lii mooy muy liggéey sëñ Touba ci kàlla ci boor bi, comme ni ma ko waxee rek. Ñu waxtaan ci ba ne ko léegi lii daal xam naa damay am yéene kon def ko benn opuscule. Jéem ko xool ni ma ko defee kii. Léegi nag ba mu defee confection bi, daanaka ba mu génnee publication photo yi, daanaka mu xaw a ñëw xaw a kawe njort loolu sax bu nit ñi xaw a gisee sonal. Ma ne daal lii daal comme léegi demee na noonu, léegi naa ko jéem a kii, ndax yi ci bari dama koo junjoon sax, waaye gannaaw gi nag ci laa ñëwaat. Moo tax diggante bi ñu koy génne ak ñu bari xëy na song ne sax am yéene ki, waaye dañoo am diir bu gàtt boo xam ne dañ see nekkaat di def confection bi ak yoo yi ma ci doon yokk ak yooyu, ak diggante kii comme suñu borom daa def mooy séq ak wala bokk nekk ci ñu bari ne sama ginnaaw ci ay professeur d'université ak ay gëstukat. Ñoom ñoo may toppal, ñoo may corriger, ñoo may encadré. Kon mbind dafa nekk loo xam ne comme liy génn dem ci public bi la ñuy saytu la ba mu wér. Ndax sama jëwriñ kenn, sama encadré sëñ Assane Mboup bu Hizbut Tarqiyyah télé école, day faral di wax naan képp kuy bind rek war ngaa bàyyi xel ñett yi. Bu ci njëkk moom mooy crédibilité, ñaareel bi mooy fiabilité, bis des moom mooy résultat. Mu ni ci benn bu ci nekk mënut a dem bàyyi borom. Moom boo crédi bu ni crédible rek day fiable. Buñ ko bu fiabilité amee mooy gës ko ba mu wér, bu génnee day am résultat. Kon loola war a ñu def ci diir bu gàtt. Bañ ko génnee nag, suñ borom def wax dëgg Yàlla mbokk taalibe yi baree baree am ci yéene, waaye nag addiyee sëñ Moussa Ka rek lañ ko bëggoon a def.
Ak ça xam naa foofu sax Waaw, bisimilah.
daal koy kii, waaw.
Xam naa foofu sax dañuy ñëw ndax gis nañu téere bi nekk olofal boom olofal sëñ Moussa Ka, wante te sëñ Moussa Ka am ñoo xam dañ ko fi jiitu, am ñoo xam mu jamononte ak ñoom. Ku mel ni lu mel ni sëñ Mbay Jaxate, sëñ Mooy Kéré, te ñoom ay olofalkat yu mag la ñu. Waaye nag lu tax nga porté choix sëñ Moussa Ka?
Waaw, li tax ma porté choix ci sëñ Moussa Ka ci bii la, ndax ñoom seen mbind géej la. Lu amul loo bëgg a bind te boo demee si ñoom doo ko fa fekk. Waaye comme analyse bi, li ma amoon yéene gi fësal ko ci sëñ Moussa Ka la gënoon a approprié pour ma génne ko ci xarnu bi. Waaye ci ñoom ñeent ñëpp laay bind. Am naa téere boo xam si maa ngi ko tuddee Quatre plumes sur une feuille, mu nekk ci wolof ñeent xalima ci benn peggu. Quatre plumes yi mooy sëñ Mor Kéré, Cheikh Samba Diarra Mbaye, sëñ Moussa Ka, sëñ Mbaye Jaxate ak sëñ Moussa Ka. Ci benn pegg mooy sëñ bi. Mooy quatre plumes yooyu, mooy ñeent xalima ci benn feuille. Feuille bi mooy sëñ Seex Xadim, ndax ku ci nekk bu daan jël xalimaam daan bind ci ku tedd ki. Sëñ Moussa sax moom la wax naan yow faral xat mu sa way wi yow am nu Moussa na loo ko woy woy doo ko xam ba dem saa ndax Kayra Jaxateeg Samba Jaara suñu maam woyal nañ ko ba laajtal te yaa ngi woy daam. Kon moom xam na ni ñoom ñëpp doon woy sëñ Tuubaa, te moom mi kon ne di woy sëñ Tuubaa te mënut a jeexal. Kon damaa tënk ci ñoom ñoon ñëpp tuddee ko quatre plumes une feuille. Xam naa nag ouvrage bu xaw a yaatu la, daanaka yii yëpp sax fa laa ko jukkee ak ci benn boo xëy na danañ ci ñëw. Waaye du caagee ni sëñ Moussa Ka rek laay bind, ñoom ñëpp damay bind ci ñoom.
Ak saa ñu bàyyi la nga defoon ñu benn tënk rek, benn yaatal si li nga xam moo di ouvrage bi.
Waaw, ouvrage bi moom, comme noonu ma ko leeralee rek, Bañ ko tënkee noonu, ñu suñu borom def ma génne ko. Addee sëñ Moussa Ka nag laa ko defoon. Ndax li ma gënoon a yitteel mooy élèves yi, ndax crise économique mondiale des années 30 dafa bokk ci programme troisième. Su ma juumul troisième. Élèves dañ koy jàng comme ni ñu koy jàngee. Waaye man li ma faral di wax rek, gis nga kàllaama goo xam ne si moom nga nàmp, mooy gën a gaaw pour nga jàngale ci na. Cheikh Anta Diop da koy wax.
Dëgg la.
On a souvent ignoré l'existence d'une poésie locale selon les règles bien définies de l'art poétique. Moom la bien définies de l'art poétique.
Selon les règles bien
Te poésie wolofal la ci doon wax. Beneen bi ci des mooy sëñ Moussa Ka mi boo xoolee ci biir téere bi maa ngi ko ci wax, mu ne bépp làkk rafet na buy gindi sa nit xel ma di yee sa jaam ngor ga. Làkk yëpp baax. Moom lay wax naan bu yomal xiyaamee ba yaaram di puukaree wayam, danaa wax Sëriñ Tuubaa lu tax ñëpp wayam. Ndax làkku nasaraan ak yaaram yëpp yam, lépp lu jug ngir Moustapha rek baatin ba sa forom. Soo demee ca taxmis ma ngay wax naan su ngeen déglu woon ma laaye biire gaa yu baax, ñu naan ay wolof baaxul te rëy day sewal ku baax. Mu ne ko rëy bay ndamoo néegu ndeyam baa baayam, ñun ñu sew day ndamoo Cheikh Bamba ngir moo fi xotti baax. Ndax moo fi yaaram boo xam ne moo fi wolof boo xam si yaaram ya amati ko. Kon loolu day leeral kàllaama wolof ak làkk gi, maanaam dañ cee war a ñëw. Ñun am naa ci benn ouvrage boo xam ne dañ ci yaatal, boo xam ci loolu rek lañ ko jëmale. Ngi ki nga xam si dafa nekk sénégalais, nekk wolof, wala ndax Sénégal moom ñàkk néew na loolu nga gis élève buy jàng te déggul wolof. Comme mën na koo lire, boo jëlee ci mbindum sëñ Moussa Ka ci wolofal, bind ko en caractère latin, traduit ko en français, commenté ko, dana gën a xam moom li muy jàng la ko prof bi expliqué ak la sëñ Moussa Ka di wax. Te dañ koo booleeg nag yeneen ay gëstu yoo xam si bokk na ci Jean Baptiste Ndong, koo xam si dafa bindoon ci benn thèse am ci loolu, ci wàllum géographie, ci pluviométrie demee noonu, jamono crise économique des années 30. Waaye nag ma ànd seeg ku ñuy wax sëñ Fallou Ngom moom ak Modou Lo nga xam si kenn doonu ko kii ci yoonu murit. Moom mu nekk sama encadreur, nekk sama correcteur, di bind un aspect de la poésie wolofal murit ci sëñ Baye Jaxate, ci ouvrage boo xam ne il a fait plus de 400 pages ci sëñ Baye Jaxate, nekk ku inspecteur à la retraite moom it, ku siw, ku xam ci yoonu murit. Ak ay bokk na ci Ousseynou Wade, Sana Camara nga xam si professeur la, nekk Truman, université Truman États-Unis, moom moo bind Cheikh Ba, sëñ Moussa Ka melokaan royuteef. Bari na ci daal, xam naa dara dugg ci biir ak sëñ Abdou Lahad Ka nga xam si sëdd ci sëñ Moussa Ka. Ndax mbind wolofal dafa xaw a doy waar. Tey ci bare bari xëy na da ngay gis ndax wér na ak nañ koy bindeeg yooyu yëpp. Waaye ci titre bi daal, ci en grosso modo loolu moo nekk kii bi. Léegi nag moom xëy na table des matières moom, préface bi nga xam si sëñ Galaye Ndiaye bu théologien philosophe, moom mu nekk Bruxelles. Moom ñu gën xam ko loolu mooy ci yoonu giskat bu mag sax. Ñu defee ko gannaaw ba mu jàllee ci préface am, ñu def bref aperçu sur l'auteur. Waa di wax sëñ Moussa Ka moom mooy kan, te ci tënk rek dugg nag ci mbind wolofalam moom, ñëw ci xarnu bi, leeral ci wàllu pàcc yi baree bari, jëmm xarnu bi moom mooy lan, li muy tekki ak jamono ji lam tombeeloon. Gannaaw gi nag ñu def contexte de production, mooy ana ban anam la ko sëñ Moussa Ka bindee. Xam naa sa laaj bokk na ci, damaa xamul ndax ni ñuy développé wala.
Bismillah, mën nga ko développé.
Waaw, ndax sëñ Moussa Ka, poème bi moom mi ngi ko bind 1929 ci dañu jot a wax.
2 ans après làqu
2 ans après nag làqub sëñ bi. Ndax dafa nekk lu doy waar. Xëy na sànq maa ngi ko doon yaatal sax, ma ni sëñ bi moom xëy na crise économique day xool, day mel ni mu xamul crise. Li mu xam mooy sëñ Tuubaa moo fi jóge, suñu borom daal dogal dogalam ci xëy na li sëñ Tuubaa nekkatul ci àdduna. Kon loolu lépp muy leeral mbaaxaayu sëñ Tuubaa bi ak ni mu aaree woon mag ñi, ak ni mu nekkoon xeej goo xam si suñu borom moo ko fi moom moo ko kiiwee noonu daal. Ba mu ko bindee 1929, muy 2 ans, ndax sëñ bi ku ne xam ne 1927 la fa jógee. Ba mu koy bind nag dafa am sabab, ndax jamono ji doyar na waar lool, ndax xarnu bi moom ku ko dégg rek, boo xoolee wala nga dégg baat yi rek nga xam ne ñii lañ doon dund metti na lool.
Mbàkke, xanaa yëgoo ne yaru nañ.
Waaw, xanaa yëgoo ni yaru nañ. Yooyu yëpp bari na ci. Xam naa yooyu yëpp ku yër téere bi dana ko gis. Waaye sëñ Daam Abdourahmane Lo, ba mu demee ba mbiri kii, mu ni: "Ah, sëñ Moussa, yow kat comme que nekkoon nga koo xam si moom sax kii sëñ bi daan na la kii lool, xaw na la rus te daan na la kii. Yow daal dañoo bëgg nga joyantal ñu daal." Moo tax boo demee sa biir sax mi ngi naan: "Mbàkke, awma maqaamam di la woo, waaye murid yi ñoo ma woo ni ma tawatal te buñ te duñu woo, ndax sa làmmiñ mooy làmmiñu xarnu bi." Kon mu ni kàllaamam yi nga xam si dégg fa mu tàmbalee: "Awma maqaamam di la woo, waaye murid yi ñoo la woo." Kon maanaam sëñ Moussa Ka dafa nekkoon benn porte parole boo xam si moo doon jàllale message bi nga xam si askan wi yittewoo nañ ko. Waaye moo tax muy du ci bëree bëri mu ko doon wax ci bekkoor baag ñàkk a taw geeg yooyu yëpp nga xam si dañ ko def par partie: la sécheresse, la migration, la pauvreté, La famine, yooyu yëpp boo ci duggee da nga ko gis pàcc bu nekk ñu ko defee ci sëñ Moussa. Sëñ Abdourahmane Lo rek daat koy sàkku ci moom mu def loolu. Moo tax ba mu ko defee 1929 ba téere bi àggee ci gëstu sax wala boog ci liñ jot ki yoo xam ne ni sëñ bi ba mu yeggee, sëñ Moussa Ka da ko dem ci barab ku tedd ki, jàng fa xarnu bi, waaye mën na ne ci saa si dañ ni ndox mu bari xaw na faa wàcc. Ndax loolu lépp day wane barke.
Te jamonoy famine loolu ak
Waaw, ak ci jamono jooju. Sëñ Moussa nag moom, xëy na jëmm ji dañuy jàpp ne ab werekaan la rek, waaye ku jàmbaar la woon daal ci wàllum tasawuf. Waaw, xamoon ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp koo ci jël rek, ñoom ñëpp, ndax dañuy woy ci tasawuf, dañuy woy ci lépp. Sëñ Bay Jaxate daan na wax naan tasawuf de, daan na wax naan ku fees ak ndox ak ñam di fo ak a nelew te naa maa di suuf yoo ko soof, ku dul mooy bànneex ak bakkan benn bis di mbër baa bu dee mbër di mbër muy maq suuf. Daan ne tasawuf day so rek mooy tasaxaw ndigal, bari wax ak may du gënu tasawuf. Kon ñooñu dañoo àggoon nañ ci Yàlla, xamaloon lii tasawuf. Waaye nag dañoo jëloon seen lépp jox ko sëñ Tuubaa, ndax dañu woon sëriñ bee di saa koor ak sama julli faawu man, bu ñuy wooree ko julli ka weer ma ngëpp ko man, te def naa ko saa xam-xam ak sama diine faawu man, samay solo rombul Bàmba yëpp naa ni moo fi gën.
Ah, jërëjëf Serigne Bamba Mbaye, jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi. Di leen fàttali rek yéen a ngi teewlu seen entretien ak Serigne Bamba Mbaye mi nga xamante ne moo bind livre bu am solo di analyse des manifestations de la crise économique des années 30 en Afrique occidentale française AOF, particulièrement au Sénégal. Di si contexte bi nga xamante ne jamono yooyu contexte bekkoor la. Mais moom nag suñu borom dogal mu bind ko si contexte bi nga xam contexte Covid la. Waaye sëñ Bamba, sànq ba léegi yaa ngi lim Cheikh Samba, sëñ Mor Kayre, wolofal yëpp, te yéen gis ñu bari bu ñuy bind livre ay écrivain, maam dañ koy jëmale si science. Yow ban relation nga am ak olofal ba porté say mbind yëpp si olofal yi?
Waaw, wolofal moom dafa nekk une source inépuisable, mooy loo xam si géej la goo xam si du kii, maanaam da ngay def la xanaa la nga mën a duy rek nga duy ko bàyyi ko fa. Loolu nag ñi ko comprendre te jàpp naa ne jamono ji mi ngi tàmbalee kii, ñu bari ñu ngi ci daw. Y a de plusieurs étudiants yoo xam si ñu ngi bind ci seen i mémoire ak kii, am ñoo xam ne bind nañ si en anglais, am ñoo xam si bind si yenn làkk ci seen ouvrage. Waaye lu tax ma ni ma porté sama choix ci wolofal, xëy na njëkk naa bind ba ma daan tàmbali, bindoon naa ci poésie française yoo xam ne dañ lay inspiré. Bokk na ci sama benn ouvrage boo xam si noppi nañ ko sax, mën naa ne sama ouvrage bi war a génn moom moo bee moo ko jiitu, mu tuddee ko les paroles d'un œil curieux. Voix du silence laa ko tuddee.
Les paroles de l'œil curieux.
Les paroles d'un œil curieux. Waaye gannaaw gi laa ko changé def ko, moom Voix du silence la waroon a tudd. Ma changé ko def ko les paroles d'un œil curieux. Yooyu yëpp xëy na ci yi ma njëkk a bind la, moom noppi na bu yàgg. Waaye li tax ñiy bind ci wolofal, dafa am sama benn mag boo xam si xëy na suñu borom def mu jaxasoo nag moom, nekkoon suñu taaw ba borom ba moo ma joxoon benn kii jamono yi mu wàññeeku. Di ko ñaan suñu borom defal ko tawfiix foofu mu nekk ak mboolem mbokk taalibe yi. Gannaaw gi daal ba ma joxee Mama Ndiaye wolofal Mama Ndiaye bu xarnu bi, sëñ Mama di ko jàng. Waaye dama daan wax yàgg wax na ma bu ko supprimer daal. Waaye xam nga boo nekkee ci kuréel xasida xam ay yenn daajeeg yooyu moom daanaka yi moom Waaw, ak mag ñi xëy na seen baat day dem ba kii xam ne jaaw xaw ma.
ko farataal.
Waaye gannaaw gi nag ba ma demee université ma teewlu ko, laa gën a laa xam nag ni kii nii li mu wax am na. Ci laa def gës ay gëstu nag. Am article bu ma bëggoon a bind di ci yër ba far tombé nag ci benn mémoire boo xam si Modou Lo moo ko bind.
Est-ce que
Mooy un aspect mooy bi téereem bi mu bind, mémoire bi léegi da ko jamono yi nag dafa amoon jot moo tax mu def ko thèse. Thèse li mu doon bind thèse la bind téere.
Est-ce que
Léegi nag yokk ci corpus bi. Léegi gannaaw woo kii nag ci laa gën a yaatal sama gëstu nag, wut nag njàngum wolofal yi di ko déglu nag, ci laa kii lu bari. Waaye li ci gën a doy waar waaye moo ñoom seen wolofal dafa wér. Xam nga tey da ngay déglu waxtaankat muy wax ay xisa yoo xam si sëñ bi, ñii ñu ngay wax bees, ñii wax bees, ñu nangam ñaangam. Sëñ Moussa Ka nga xam si dafa jamono teg sëñ bi, sëñ Mor Kéré, Cheikh Samba Diarra Mbaye, ñoom ñëpp koo ci gis rek dafa jamono. Te li ci gën a doy waar mooy ñoom sëñ moo leen doon sol.
Est-ce que
Kon ñoom sëñ Touba moo leen doon.
Ils étaient pas n'importe qui quoi.
Waaw kay, ndax sëñ Bay Jaxate da daan wax naan sëriñ mu ni kuy laaji séere doy naa ci séere, jàng ma téere te mel ni dex yi.
Bismillah, waxaatal.
Mu ni kuy laaji séere.
Kuy laaji séere.
Doy naa ci séere.
Doy naa ci seere.
Séere, waaw, séere mooy seere.
Seere, waaw.
Jàng ma téere te mel ni dex yi.
Ndeysaan.
Moom wax sëñ Tuubaa moo ko daan sol. Boo jëlee sëñ Moussa Ka am na fa naan damaa dem ba Poroxaan naan ba màndi ba Poroxaan ñëw di burus waa xarnu bi. Mu ni yaa Mbàkke yaa ma def interprète. Fabi xam-xam ni yuréet ci sama xel.
Mu ne moo la wax mu ne tey jii ma wax ba ni tere ci biir xarnu bi ngir yaa ma def interprète, yaa fabi xam-xam ñu yuréet ci sama xel ci xarnu bi. Boo demee ci sëñ Samba Diarra Mbaye, mu ni sëriñ kii sëriñ bi.
Sëñ Mor Kayre.
Sëñ Cheikh Samba Diarra Mbaye.
Cheikh Samba.
Am na fi ñuy waxee naan kii la dama xam naa bu dikkee danaa ko.
Mu mel ni day mel ni Serigne Moussa Ka moom. Wala faram daan xamle yoon bi.
Waaw kay, sëñ Samba Diarra, bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax di man di wax mooy ki di wax. Waxande laa wunte ji wax bu ñu ubbee may làmmiñam. Daan ni wàll wu day feeñu takkum feeñu ci yow nga daal di wax, bu nee waxal nga daal di wax, waykat di seede daal di gëm. Ñu naan bu fekkee moo feeñu ci man, ñu naan ma yow booba du man. Moom ki di ma moo fi mooy di fi man, ma di fi moom muy ki fi xam. Mooy ñoom ku ci nekk sëñ Tuubaa moo la daan sol. Boo dee ba ci sëñ Mor Kéré mi wax naan taggam yi feesal na samay kaosa, ba tey ji maa ngi nandal samay jaloosa. Ñu tagg yi may tagg sëñ Tuubaa moo feesal samay kaas ba may nandal ñi ma wër. Kon loolu ko ñoom ñëpp koo ci jër. Te li ci gën a wér mooy sëñ Moussa Ka am na fa wax naan wax ji kat ci mbindam loxoom laa ko sottee. Am na xam ne wax ji kat Mahamadoon Touré moom ko xibaar, moo doon bëkk neeg Bamba fa gànnaar. Ñoom lu la wax rek ci mbindum sëñ Tuubaa la ko jëlee. Day wax ba ci yàgg sax mu ni faral xat mu sa way, mu ni taxawlu naa fii la ma Yàlla yamloo. Ki maa diggal sax moo ma far taxawloo. Kon loolu dafa nekk wér loo xam si boo bëggee gis sëñ Tuubaa rek, bëgg a jàng sëñ Tuubaa njàng mu wér ci sa làkk, boo leen dégloo da nga xam lu bari bari loo xam si bu diw nee nii, bu diw nee nii, da nga xam ne kii nii li mu wax moo gën a wér. Ndax sëñ Moussa Ka neen jàng ak julli ak mbind lan daan dëkke. Ku wedd dina laaj fàll mi di xoole. Xam nga témoin oculaire lay wax, ndax boo xoolee boobu mi ngi koy wax ci marché bi mu defal sëñ Maodo Moustapha. Bu sëñ Moustapha kii mu koy muy def marché boobu ci lay leeral loolu. Boo xoolee ci histoire mag ñi tamit da ciy am, ndax sëñ kii, sëñ Masiisa Ndongo daa ne ko Masiisa, man sëñ Tuubaa kuy jëfe samay ndigal di ba li may tere, loo sori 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 woo yaa ko jege, waaye ku dul jëfe ndigal doo ba li may tere, loo jege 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 woo yaa ko sori. Daane Masiisa Ndongo, xanaa xamoon nekk ci sa bopp ak ni fi man bokkuñu ay fayn, yéen murid di fii zaman.
Yal nañ nekk sëriñ bi.
Képp ki nekk sa bopp ñu bàyyi la ak sa bopp. Benn nga def lu baax lu yóbbu jinaani, wala nga def lu ba lu yóbbu niiraani. Nee na képp koo xam dafa nekk ci ñun, ñu teel suñu bopp ramm la, boo faatoo ñu jox njool màkk mu far.
Yal nañ bokk si ñuy nekk
Waaw, kon loolu looy ay kii la yu bari xam boo déglu ci wolofal da ngay gis histoire di ko jàng, di xam dénkaane sëñ bi yooyu yëpp. Te li ci gën a neex mooy dana koy woyal, di la ko riimel, macha Allah, nga xam si daal. Dë xam nga ku lay ñëw di la waxi français wala mu lay làkk yi anglais ak yooyu, te yow xamoo ko. Loolu moo ñu dal suñu système éducatif bi. Nga xam si tey bu ñu jëloon wolofal sëñ Moussa Ka ak yooyu, wala sëñ Cheikh Samba Diarra ak sëñ Baye Jaxate, nit ki dana xam li muy jàng, ndax ñun xëy na daan jàngale.
Mu nekk genre éducation
Waaw kay, waaye tey nit ki tey boo dikkee, xam nga am na ci éducation yi ñuy wax vivre dans son milieu ay vivre ensemble. Nga xam si danay jàng xale bi ni ñuy yaroo, ni ñuy bañ a def yenn yooyu. Waaw, te boo jëlee tey ay xalam bu sëñ Moussa Cheikh Samba Diarra Mbaye ñoo naan saadix dafay nangoo xalam, dëkkal lu baax ci am xelam, tey rafetal yéene xolam, bu dee sikkar xolam xalam. Daan na baatin xalam nga koy xamee, Yàlla xalam nga koy gëmee, ku xalamul bu gëlëmee moo sir ma xaal bëti xolam. Daan na kuy seetlu door a wax du juum, du dox di rëcc ak di miim, ab seetlukat du sànk moom, dox mooy ku jiitalul xelam. Xam nga tey da ngay jàng ci nasaraan ñu naan avant de parler il faut réfléchir, il faut réfléchir. Mais léegi déglu sëñ Mor Kéré ni mu la ko tënkalee ci wolof.
Te ba mu koy Te ba mu koy wax nasaraan bi.
Waaw. Waaw, mu ni kuy seetlu door a wax du juum, du dox du rëcc ak di miim, ab seetlukat du sànk moom, dof mooy ku jiitalu xelam. Ci lim la tënkal loolu lépp.
Ndeysaan.
Waaw kay.
Dafa résumé si li nga xam tubaab wax na ko avant de
Waaw, xam nga tey boo kooku xale boo ko wax dana ko dégg, dana ko jàng, dana ko mokk, dana ko bàyyi xel, rawatina ne koo xam nga nag avant de parler il faut réfléchir.
Te wax
Daanaka waaw, te Sénégal dañoo am benn complexité boo xam da ci am. Mooy il suffit que nga làkk tubaab ñu doogee nangu ni kii dafa am xam. Maanaam pour ñoom wolof du xam-xam daal. Maanaam boo bëggee mu doon xam-xam, maanaam da ngay bind ci ay wolof moom da nga koy def ci nasaraan mu doon xam-xam. Loolu nag moom la sëñ Moussa Ka naan bu dul woon yow ñun dañuy yem ak nasaraan bi. Sëñ Moussa Ka moom ñoom noonu lañ meloon. Dañoo demoon ba gëm ñi ñoom keneen ku dul ñoom ñoo la gën a kii. Dégg nga, xam nga ku naan bu dul woon sëñ Tuubaa ñu yem ak nasaraan yi. Kon xam nga kooku moom def na ci boppam du moroom nasaraan.
Te am na fu mu nekkoon moom.
Waaw kay.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Waaye sëñ Xaadim, bind bi, ndax jot nga sem ay jafe-jafe, ndax xam nañ bind yombul, ak tamit si ñaata at nga bind ouvrage bii nii?
Waaw, wax dëgg Yàlla de.
Jafe-jafe gi moom moo xaw a tënk ñu bari ba nangu ñoo jublu wolofal, ndax dafa am baat yoo xam ne si ci wolofal boo fa dikkee, waxuma la sax pour ndax français bi moom dégguñu ko, dañ ciy nab nabi, waaye jëmmi baat bi da baat bi ci wolof sax.
Enseignant, journaliste, présentateur kay dégg nga français.
Doo xam sëñ Moussa Ka wala sëñ kii li muy wax. Te pour nga gën koo leeral, da ngay indi ay figure de style loo xam si da nga koy jàng ci.
Ay
Figure de style.
Figure de style quoi.
Ci wa bu ñuy jàng ay français di def commentaire dañ ko xam. Mooy ay oxymore, ay anaphore, et cetera, métaphore. Bari na daal. Boo jëlee tey, am na lu ñuy tuddee le chiasme. Chiasme ñu ngi koy tuddee, ñu ngi koy bindee CHIASME.
Chiasme.
Waaw, mais chiasme la ñu, mais chiasme la ñuy wax.
Chiasme lañ koy
Gis nga chiasme boobu, ci laa xamee ni ci booy gëstu te nga xamee ni ñi ñuy jàngoon ñun ci nasaraan si, ay Victor Hugo, ay Lamartine ak yooyu yëpp, ñooñu ñii toll ñu fii sëñ moom sëñ Moussa Ka.
Ci Yàlla.
Ndax ñoom seen figure de style boobu, c'est très rare nga gis ko ci ñoom. Boo demee ci sëñ Moussa Ka, Cheikh Samba Dieng, foo dem da nga ko fay fekk. Boo demee ci sëñ Mor Kéré, mi ngi naan.
Comme sëriñ bi ni mu woyee xasida yi rek.
Waaw kay, ndax ñoom dañ daan jël style yi. Boo li ma la wax sànq ne kuy laaj séeréer doon naaj séeréer jàng ma teete te mel ni dex yi bismillahi yormil bi laa ma ne wala yi bari na ci foo dem rek. Sëñ ñoom dañ koy jël. Waaye li ma la wax sànq ci figure de style boobu, am na ci fu sëñ Mor Kéré dox naan saa sori gi na doon sori goorof siru, te bu mu doon sori gu ànd ak saru. Man sori naa, waaye bu soobee barlu wéetal la ak jëfal la lay def biir. Nga xam si tey biir barru sa maam yooyu boo ko jëlee, xoolal riim yooyu tey li ci bari ay langage codé lay nekk. Dañuy jël français, dañuy jël làkkum nasaraan ak arabe ak wolof jaxase ko, indi la wolofal yoo xam si yenn baat yoo xam doo xam lu muy tekki.
Firi bi.
Benn bi wax sànq mooy ci kiyaas, mooy sëñ Moussa Ka ci jéeri gi su ma juum mi nga xam naan keroog ba léegi Bàmba laalul xalamaam wala daam keroog jaaraama daam.
Daam.
Léegi da ngay xool daam, ñetti daam yooyu bokkuñu ni ñuy tekki.
Benn bi
Keroog ba léegi daam laalul xalimaam mooy sëñ Tuubaa. Ah, wala daxam.
Wala daxam.
Daxam mooy daa.
Daa am.
Keroog jaaraama daam.
Est-ce que
Sëñ Bay Jaxate daan ni ma jug caw bu yar, ku amulub yar, ku amulum yar mata caw bu yar.
Mu jug caw yar, ku amulub yar, ku
Ku amulub yar mata caw bu yar. Day xool yaree duñ bokk lu ñuy tekki. Xam nga baatu wolof da cee am. Xam nga boo nee néew, néew ak néew, ah, ak néew dafa bokkuñu. Néew mooy lu tuuti. Néew ku faatu. Ah, néew googu booy xool néew néew.
Néew mooy
noonu lañ koy bindee. Dafa bari ci wolof. Te ñoom nañu ci baree ba ñoom ñëpp koo ci dem, mbindam da caa fees dell.
Kon loolu daa bokk si jafe-jafe yi nga xam dund nga ko dara, maanaam mooy gëstu gu sori gi.
Waaw, yooyu pour nga génne figure de style yi, ndax booy commentaire faa nga génne li ñuy wax figure de style yi pour mën a indi kii jàng nasaraan mën a xam kii nii lan la bëgg a wax. Lan la bëgg a wax. Xam nga tey xarnu bi, yow mas ngaa dégg wala bu nga juddoo laataa nga xam xarnu bi, ndax mas ngaa xam baat xarnu bi?
Déedéet.
Ah, yooyu doo xam ni muy tekki.
Mais seen xaalim pour gëstu li nga xam mooy figure de style bi nga wax, ban temps la nga si def ba mën a def livre bi exact?
Waaw, livre bi moom, temps bi wax dëgg Yàlla su kiiwul, bariwul. Mën naa ni ci diiru weer laa ko bind. Léegi nag li desoon mooy topp gi.
Weer waa dafa ànd ak concentration de, vu que c'est activité.
Waaw, Yàlla dafa def ne jamono jooju man tombé woon nag vacances, gën a am jot, ndax xam nga ne bu dee nasaraan gi jàngale gi day xaw a doy waar, mais jot gi nii dama naan def bu ma xëyee bind, boo féexaatee nekkaat bind, ndax man moom Yàlla daa def ni su ma amee jot di ci bari bari dama koy consacré ci bind, ndax li may faral di wax rek, maanaam moom ko tedd gi amu woon jot. Boo xoolee 7 tonnes 500 yi mu bind ci li ñu wax, ba mu koy bind nekkul woon ci li ñu gis sax laay wax, mais ba mu koy bind nekkul woon ci liberté daal. Kon ñun suñu temps bi ñu yor war das ko mën a sacré ci mbind bi, moo tax ñu jëm koo bind ci lu gaaw. Waaye wax dëgg Yàlla, comme ñu Yàlla dafa def ñu ànd ak ay ñoo xam si comme sëñ Mamadou Lo moom ma la doon wax, nga xam si moom boo xoolee ouvrage bi yu ci bëree bëri, moom yu ci bëri boo xoolee da nga ci mën a sukkandiku pour mën a xàmmee figure de style yeeg yooyu noonu, te loolu nekkul jafe daal, newul lu jafe.
Ak ça mu mel ni say projet futur, gis nañ si Lettre à mon guide, Les paroles d'un œil curieux, Maala di woo.
Ma di la woo.
Ma di la woo, Soxna Jaara, une personnalité au prisme croisé de Werekaan, Ak yaram bi chez les yaram.
Chez les yaram, waaw.
Mel na yooyu moom mooy perspective yi nga xam moo nekk si.
Waaw, am na ci pare sax.
Am yu si pare, am yoo xam mu ngi si
Bi ci pare, ñaar pare nañ ci. Am na ci boo xam ne sori nañ ci trop. Benn bi mooy Lettre à mon guide. Boobu ñu ngi ko bind ci diir 4 at. Ndax boobu maa ngi UGB. Jamono yi may def sama licence, suma juum xaw ma L2, ci laa ko tàmbali. 2018 yaakaar naa laa ko tàmbali woon. Bañ ko bindee, def ko recueil de poèmes boo xam si ça regroupe plus de trentaine, quarante jege na ko ay poèmes. Mais boo jëlee sur le plan kii bi, volume bi day nekk ni war naa ci liñ ci début bi ñu def dana war a toll ak ay 150 pages wala yu demee noonu. Ci Lettre à mon guide nag, moom xëy na Harmattan xëy comme ñoom yi ci bari bari ñoom ñoo koy moom, xëy na auteur bi day am réserve. Waaye li ñu ci mën a leeral, comme dafa nekk en cours de production, mu war a génn ci at mi incha Allah. Titre la, poème la daal boo xam si moom dañ koo jël def ko addiyee sëñ maam, addiyee sëñ Touba moom lañ ko def. Jaarale ko ci sëñ Muntaxa, waaye murid yëpp lañ ko defal, ndax ay ñaana ca nekk ak tagg ci sëñ beeg xas da yeeg maanaam màggal maanaam lépp daal.
lépp yi sëñ bi daal, lépp Léegi Sa ouvrage bi, ku si bëgg am.
lépp mu ngi ci lépp. Waaw, léegi beneen bi des moom mooy Waaw, léegi laataa ñu ci mooy Parole d'un œil curieux, nga xam dafa bokk ci projet yi.
ak barkeelu bi ñaata?
Parole d'un œil curieux moom pare na. Moom Voix du sens lañ ko tuddee woon, waaye dañ ko def Parole d'un œil curieux. Mooy ay kàddu bët bu sopp, ni ñu ko mën a leeralee. Ndax Waaw, ndax dañoo Yàlla def na xëy na tooguñu, danañ dox, danañ gis.
Bët bu sopp.
Dana am na lu ñu dund di ko mu nekk expérience lu mu tuuti tuuti. Am na tamit lu ñu gis société sénégalaise bi par rapport ak gouvernement bi. Loolu moom poème satirique la boo xam si moom dañoo jël wàllu xëy na, ndax moom laataa ñuy bind ci moom lañ njëkk a tàmbale jamono yara, xam nga xale nekk jeunesse, ay politique yooyu xaw la intéressé. Waaye nga am vision boo xam si xëy na bokk ak ñi nguur gi ni ñuy doxalee.
Dëgg la, dëgg la.
Vision critique boo xam si moom lañ kii, waaye moom pare na daanaka, préface bi lañ bëgg a nekk yi demee noonu, waaye dañoo bëgg bàyyi ba yi jàll ñu jéem a xool luñ ci kii. Waaye yitte ji daal moom mooy priorité moom mooy sëñ bi.
Incha Allah.
Moom mooy moom ñuy tax a
Incha Allah. Léegi point de vente yi, ku bëgg am ouvrage bi ak tamit barkeelu bi, ñaata lay doon incha Allah?
Waaw, bii nii ku ko bëgg a am mën nga jokkoo ak man ci 77, xëy na numéro dinañ ko waajal ci écran yi.
Dinañ ko kii si écran.
Muy 117 34 49 wala 76 421 46 44. Ñaari numéro yi ku ma ci woo dama ci jot. Xam naa nag am na dana am mbokk taalibe yoo xam si xëy na sëñ Moussa Kifi Sow danaa joxe numéro am ak sëñ Amadou Fa Ibrahim, mbokk taalibe yi nga xam si dañ fare ci diwaan ak yenn régions yi. Ndax bii premier stock lañ defoon, mais dafa jeex. Deuxième stock bi la ñuy def pour ñi nga xam si am na ñeneen kii ko kii, ndax ouvrage bi 3000 lañ koy kiiwee.
3000.
Lañ koy weccee. En plus bu dee élève la wala étudiant moom dañ koy jéem a wàññi def ko 2500, ndax li ci jar a leeral mooy man ba ma koy def jullu woon ma ci lii. Maanaam lii nii ay lecteur ñoo kii réagir bëgg ñu format papier bi, ndax xam nga boo ko defee version, ndax ba muy koy génnee version PDF la woon. Ci dama ko balancé noonu ci internet bi rek, ñëpp am ko, même waa Europe ñu bari am nañ ko. Mais ñu bari xëy na ñoom buñ koy lire nii ci machine du leen arrangé wala ci téléphone. Ñoom li leen gënal mooy jël téere. Xam nga téere booy gën a lire ci télé, ci kii ngay gën a concentré ko par rapport ak ci machine. Ndax mën nga koo lire ñu envoyé le message WhatsApp nga dem kii.
Est-ce que am Est-ce que am nga projet boo xam ne cérémonie de dédicace lay doon?
wala demee noonu. Waaw, cérémonie de dédicace xëy na ñi ma ko doon proposé pour ma def ko ci format webinaire. Mais wax dëgg Yàlla, maanaam comme cérémonie dédicace dafa am yu bari yu mu làmbool. Te période pandémie lañ nekk, xëy na mënees naa ko def format webinaire.
Incha Allah.
Waaye damaa bëgg a bàyyi ba sama ouvrage Lettre à mon guide génn ak yeneen, ba suñu borom def xëy na lii ñu dugg, lii ñu nekk nii, suñu borom jële ko fi. Nga xam si tey da nga ko mën a def en format présentiel. Ndax comme li ñuy wax rek, ñu ci bari Bàmba la ñuy gis, waaye li nekk ci ginnaaw moo gën a kii daal. Te ay mbokk taalibe, ay professeur, ay Waaw, maanaam Bàmba la ñuy gis.
Da ngaa nekk équipe daal, peut-être yaa nekk si kanam.
Waaye li ne ci ginnaaw mooy professeur ñi ñuy encadré rek, ñi ñuy corriger ak ñooñu dañoo xaw a bari lool. Te am na ñéene ku ci nekk. Ñu bari xëy nag nekkuñu Sénégal. Ndax ñii ñu ngi États-Unis, ñii ñu ngi France. Waaye ñu ci bari tamit ñu ngi Sénégal. Nga xam si am nañ yéene tey, ndax xam nga tey nit boo nekkee, xam nga boo doon jàngal kenn ba mu am diplôme bañ ko koy jox, xëy na boo sañoon da nga teewee daal.
Dëgg la.
La mbégte googu nag lañ bëgg ñoom mu feeñ si seen kanam.
Dana am.
Ba daal waaw, bu dee kii tombeeg nag bu Lettre à mon guide gi xam ñoom Harmattan ñooy faral di ko def, bu ko defee yii ñii dana mën a jàll. Waaye li daal moom addiye rek lañ ko defoon ngir dimbali participation ci màggal gi foofu suñu borom li naan sëñ Tuubaa boo koy liggéeyal moom da ngay xalaat di fa mu génnee fenn foo xam moom.
Exact, ñu bàyyi la nga jox si kàddu gu mujj daal di tàggoog mbokk.
Waaw, kàddu yi moom kàddu sant la. Ndax lii moom daanaka ay jëmm yu xeeb la, mënoon naa ñàkk, waaye Wax dëgg Yàlla, yéen ba ngeen gisee ouvrage bi, ngeen am yéene woo ñu, am yéene dara ñu. Loolu dafa ñu di sant Yàlla, di sant Sëñ Tuubaa bu baax, di wax ni daal moom liggéey bi mi ngi nii rek, di encourager képp koo xam si bindkat nga, ndax jamono ji moo toll foofu. Li may faral di wax, Sëñ Tuubaa moom dafa nekk jëmm joo xam si newul woon pour murit bi rek. Moom ruu jaamu Yàlla yi gëm Yàlla moom moo la ko suñu Borom jox. Kon nag jàpp ni xam dara rek nëbb ko ci moom day xaw a doy waa daal. Moom waruñu ko privatiser. Li may wax, maanaam sëñ bi moom du sëñ Ahmed Fall Birame, du sëñ Bamba, du sëñ keneen, sëñ bi ñëpp la.
Dëgg la.
Àdduna bi la. Te société Afrique mondiale bi ñu ngi tàmbalee comprendre, nga xam ne sëñ bi moom il est venu pour toute l'humanité, ndax da koy faral di bari lu wax lu bëree bëri, moom naan li Moustapha nawetu bàyyi jëru sunnatu xaraawayni Ahmadou. Moom looloo ko yeesal yoon diine kii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sunna si moom moo ko tax a jóg. Kon loolu moom na ko ñëpp xam. Moo tax ouvrage bi nekkul sax format version française kese, espagnol bi pare na daanaka. Bu paree dañ koy génnee pour format version espagnol bi. Man moom su ma yéene moo na sax bu génnee ba képp kuy Sénégal, xanaa ñi ko doon traduire, ndax samay professionnel la ñoo xam si ñoo jàngoon UGB, di leen sant bu baax. Ñooñu moom xam naa dañ ci am, waaye sama yéene moo doon képp kuy am nasaraan dégg làkk espagnol, sa loxo tàbbi ci, ndax boo liiree da nga xam dëgg-dëgg kan mooy Sëñ Tuubaa. Format anglais bi tamit, version anglaise bi dana génn, dana disponible. Bu génnee tamit yéene jooj lañ ci am daal.
Incha Allah.
Yéene ji daal mooy ñu xam ni Sénégal, àdduna bi ñu xam ni Sëñ Tuubaa moom du murid di dong, Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ñëpp la, comme ni sëñ Abdoulaye Fama di faral di wax.
Ak sa ah, jërëjëf Serigne Bamba Mbaye, jërë ngeen def mbokki taalibe yi. Mu doonoon entretien bi nga xamante ne ñu ngi ko am ak moom si ouvrage bu am solo bi nga xam bind na ko, di analyse des manifestations de la crise économique mondiale des années 30 en Afrique occidentale française AOF. Di ko sant bu baax mbokki taalibe yi, di leen sant yéen it si ànd bi nga xamante ne àndoon nañ ko ñun doon teewlu lépp li nga xam moo aju si ouvrage mu ngoog. Kon boog xam ngeen njëg ñi ñaata la, xam ngeen numéro yi nga xam foo ngeen jokk soo leen ko bëggee. Ñu ngi leen sant bu baax, di jaajëfal ñëpp. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati.
Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi.